Waxtaan bi à bâton rompu, ah, comme ni ma ko waxee, point de départ bi mooy justement sunu émission, sunu dernière rencontre bi nga doon conseiller Macky Sall mu bañ a forcer troisième mandat. Il vous a écouté par ricochet. Donc Sonko ak Diomaye ñu ñëw à la magistrature suprême, def na léegi un an. Un an mënoo ci tirer bilan exhaustif, mais tey lan nga retenir ci les un an de pouvoir de Pastef?
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Bërki démb dafa am ku ma invité woon, Fat Thiam, ne nuy waxtaan. Ma di ko fàttali 2012 bi Macky Sall nekkee président, le 25 mars lañ ko élire, le 25 mars dimanche, lundi 26, mardi 27, 2 fan. Ma def conférence de presse, xaw ma ndax yaa nga fa woon, xaw ma, ma wax ne man maa ngi ci opposition. Félicité naa Macky Sall ci liñ ko élire, félicité Abdoulaye Wade ci li mu organiser élection bu normal, perte ko. Wax nag ne man maa ngi ci opposition 2 jours. Le lendemain, mercredi, Pape Ngagne Ndiaye invité ma TFM, maa ngi koy nuyu. Ma ne ko maa ngi ci opposition ferme et résolue. Ma ne ko waaye nag maa ngi ñaanal Macky Sall mu réussir. Mu ne ma: "Ah, loolu nu mu mën a àndee?" Ma ne ko mi ngi aju ci lan mooy yëkkati nit ki. Man li ma yëkkati mooy Sénégal. Donc amma voté lu ma Macky Sall, mais sénégalais yi voté nañ ko. Kon damay ñaan mu réussir, parce que bu réussirul, ci ñun lay dal. Waaye donc du tee maa ngi ci opposition ferme et résolue di ko seet, parce que am na lu mu promettroon sénégalais yi, maa ngi seet est-ce que dina ko def wala du ko def. Mu ne waaw, mais bu réussiree kon yéen di ngeen yeex a dellu si. Ma ne ko ndokk. Est-ce que ñun dañuy ma est-ce que en tout cas man opposé wu ma pour ki fi toog bañ a réussir, parce que bu réussiree ci sénégalais yëpp lay baax, bu réussirul ci sénégalais yëpp lay bon. Kon su bu réussir moo ma gënal. Maintenant nag man maa ngi ci opposition parce que gëw ma ne dina mën a régler problème yi. Noonu lay doxee saa su ne. Booba opposé naa ko 12 ans. Bon, comme ni ma koy waxee, yi ma ci fekk fekk ma ci, ma nangu ko, amul benn problème. Loolu laa defoon ak président Diouf aussi, ak président Wade aussi, ak président Senghor aussi. Waaw, nit ki lu mu dugg rek na ko assumer, lu mu ca góobe gar. Waaw, noonu laa déggee àddina. Alors ñii ñoom dama leen a voteel ba pare wax ne nag dama leen di jàppale.
Mooy.
Waaw, Diomaye, voteel naa Diomaye. Présidentielle 81 % la am sama village. Ci législative yi ñu am 85 %. C'est important ma koy signaler parce que ñu bari dañ naan: "Ah waaw, moom de bu ko woteelu te ni mu gagné." Ma ne waaw, du ma ko weddi, waaye nag sama bureau de moom, 2019 Macky Sall gagné wu ko parce que woteelu ma ko. 2012 Macky Sall gagné wu ko parce que woteelu ma ko. 2007 Landing moo doon candidat, Ablaye di candidat nekk président de la République. Landing moo gagné sama bureau, Ablaye Wade gagné wu ko.
Ndax moom nga voté.
Kon nag foofu rek laa ko téye. Muy benn. Ñaareel ba itam, ci législative yi, ñoom la votel Pastef. Lu ko waral laa bëgg a expliquer.
Loolu laa bëgg xam. Pourquoi le choix de
Li ko waral mooy, xam nga ñun, Aïssatou, sànq jot nga wax ci ay jaar-jaar, say jaar-jaar. Ñu nit dañu am ay jaar-jaar ci politique yu méttee méttee métti, parce que bi ñuy dugg ci politique, benn parti la woon, benn rajo, benn télé, benn journal ak i kaso.
Président Senghor nekk fii, ñu ne daal parti unique wala parti unifié moo gën, parce que problème mu Afrique, problème mu Sénégal, ñun ñëpp dañu war a nekk benn, soxlawul ñuy def parti yu bari. Non, loolu lañ ko duggee woon. Mais doomu aadama doomu aadama la, gars yi mujj gi daal saax-saaxee yëf yi. Ñu ne ñun ànduñu ci. Li ñu ciy fekk nag, fekk ñu ci. Booba ñetti yëf lañ doon reprocher Senghor. Bu njëkk bi mooy accointance am ak France. France dafa nekkoon puissance coloniale. Après ñu ne léegi joxe nañ indépendance, mais taxul woon Sénégal am indépendance. Donc ñun ñu ne d'accorduñ ci, dañu bëgg Sénégal am indépendance dëgg dëgg dëgg. Ñaareel, parce que loolu day am lu muy dëgtu ci lu bari, ci wàllu koom-koom, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu dafay bari yu muy ëmb. Ñaareel ba, ñu wax ne ñun dañu bëgg peuple bi am émancipation, parce que aussi mën nga am indépendance, mais mu am benn kuréel bu ndaw ci ay Sénégalais yoo xam ne ñooy wàkk peuple bi, war ko, di ko jariñoo guddi ak bëccëg. Ñun ñu ne ñun d'accorduñ ci loolu, dañu bëgg indépendance nationale ak émancipation sociale peuple bi. Ñetteel ba nag mooy dañu gis ne Afrique moo ëpp alal ci àddina bi, moo ëpp ay opportunité ci àddina bi, te Afrique moo gën a sonn ci àddina bi. Parce que ñi nga xam ne dañoo demoon ba ëpp ñu doole, parce que loolu du bés, du saa su ne la mas a am. Am na ci lu jiitu ay junni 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 at yoo xam ne africains yi ñoo nekkoon ci donkaasi gi. Après la day gudd. Ñi nga xam ne léegi dañoo dominer Afrique, dañu noo diviser, tasaare ñu. Alors nun nag dañu wax ne Afrique dafa war a àndaat nekk benn bu nu bëggee tekki, bu fekkee nit ku ñuul bëgg naa delluwaat tekki ci àddina bi. Ñetti ponk yooyu ñun lañ doon xeex. Alors ñoom nag bi ñu ñëwee, waa Pastef, defe naa 2014, tudde seen bopp le parti Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes. 2014, man maa ngi doon coordonné le Front patriotique pour la défense de la République. Kon xam nga patriotisme, ku ko woote rek, vraiment ñun dañu lay bàyyi xel. Ma gis seen, ñu gis itam ñun suñu parti, gis taxawaayu parti bi ak France, seen diggante ak France. Ñu wax ne ñun daal bu ñu jotoon ci réew mi, dinañu ni diggante Sénégal ak France ni mu bindoo, dinañ fexe ba mu deñ. Ñu waxit ne dinañu taxaw ci émancipation peuple bi, maanaam baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, jeunes yi, waa réew mi daal. Ñetteel ba ñu ne Afrique aussi, li nu ci doon wax ñun ak ñoom liñ ciy wax benn la. Waaw, léegi nag bi nga xamee ne ñoom gañe nañu, ñu ne mais kon ginnaaw woteel nañ leen, gañe nañu, dañ leen a war a jàppale.
Logiquement.
Loolu moo tax boobaak léegi ñu di leen jàppale. Léegi nag nga ne ma ci at mi, est-ce que am na nu ma ko jàngatee?
Waaw.
Alors li ma ci jàngat, Waaw, li ma ci jàngat mooy fi ñu war di départ booy jàngat mbir ci Sénégal, fokk ñu di ci waxtaan, parce que Sénégalais dañuy am ay problème.
At mu def.
Boo toogee dañu lay may tuuti, après daal ne waa affaire bi fu mu toll, voilà, njëg yi wàññikuwut na mu waroon a wàññeekoo, ndaw ñi amaguñu liggéey, nangam yoon yi amagut, ndox mi manqué na, courant bi, et cetera, et cetera. Mais buñ koy natt foofu day des, parce que Sénégal wa illaa boog kon gëmuñu liñ doon wax, parce que bu dee gëm nañu li ñuy wax, parce que dañu mas a wax, en tout cas ñun suñu parti, depuis Ànd Jëf xare bi clandestin, Ànd Jëf MRDN ak Abdou Diouf, Ànd Jëf PADS, dañu mas a wax ne Sénégal daal doxut. Mais loolu départul ci 1960 bi fi colon yi nekkee aussi doxut.
Colonisation yi am nañ fi 100 at, 200 at, doxut. Mais laata colon yi di fi ñëw, doxut aussi. En tout cas ci peuple bi. Parce que ay roi yee fi newoon di guerre guddeeg bëccëg, gars yi duñu lekk, duñu naan, dëkk ci xeex, et cetera, et cetera. Kon bu fekkee ne dañoo dem ba toll fu mel nii, ñu war a fexe ba léegi peuple bi mën a li ñuy wolof di wax xiqi, maanaam mën a jóg taxaw, mën a noyyi, mën a féex. Attention Aïssatou, loolu du liggéeyu benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Liggéey la bu diis a diis a diis, liggéey bu am solo. Alors boo ko nattee foofu, da ngay gis ne kon am na fondation yoo war a def fondation, parce que attends, bâtiment yow doo dem ci benn ne damaa jënd kër gi, kër gi am na 100 at, nga ñëw daal di ñab-ñabal mur yi, daal di dugg toog. Non, da ngay toj kër gi, defar ay fondation. Donc Sénégal dafa toll ci fondation. Man loolu laa jàpp. Su fekkoon ne ñoom dañoo ñëw jéem a continuer li fi ne, bu ma ko seetee ba gis ko, suñu waa parti dañ naan non, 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 ñii daal votel nañ leen, mais duñu ànd ak ñoom parce que duñu dem. Mais li nu gis mooy jàpp nañ ne ñoom, jàpp na nun ne ñoom ci dëgg la ñu bëgg a teg affaire yi. Xam nga li Cour des comptes, rapport bi, ñoom ba ñu defee conférence septembre, man dama ko rafetlu, dama bind article wax ne man lii laa doon xaar vraiment, ñu ubbi kees yi, ubbi gaal yi, ubbi néeg yi, wan Sénégalais yi ne fii la Sénégal toll. Booba jamono am na ñu ko weddi woon, mais ñu bare weddi wuñ ko woon. Ñu bare dañu waxoon ne non, même bu dee dëgg, waruñu koo wax. Werante wi foofu la gënoon a nekk. Man dama waxoon boobu jamono ne rafetlu naa ko bu baax a baax, parce que Sénégalais yi foog ñu wax leen exactement fan la ñu toll, ñu àndandoo déparé foofu nag ci teg lépp daal ci dëgg. Ah, ñu ne weddi ko, ñi ne kii, ba Cour des comptes ñëw daal di ne dëgg la. Foofu it am na ay yëf, parce que Sénégal foog ñu seet ko, même FMI. Tey gis naa Ndongo Samba Sylla nee na FMI: mais sawaay, seet leen seen bopp yéen itam. Mais yéen boobaak léegi gaa yaa ngi nee na ne ñi ngi faussé compte yi, te boobaak léegi yéen gisu leen ne gaa yaa ngi faussé compte yi. De deux choses, ou bien gisu leen ko, donc vous êtes incapable, wala gis ngeen ko ba pare ànd ci ak ñoom, vous êtes malhonnête. Donc yooyu il faut ñu seet ko. Bref, bref, bref.